Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci wàllu tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu tolloon nag ci jàngale li ñuy wax uluhiya, nga xam ne suñu bind bi ñu romb ci loolu la ñu nekkoon, mooy ak Yàllaa ci boppam, mooy lan moo tax Yàlla nekk Yàlla, la daje ci suñu boroom ba suñu boroom di Yàlla, loolu lañ doon jàngale. Ñuy jàngale tey nag li ñuy wax rububiya. Rububiya mooy lan moo tax Yàlla nekk rabb. Dégg nga ci faatixatul kitaab rabbil alamin, lan moo tax Yàlla nekk rabbu, loolu la ñuy jàngale, li daje ci suñ boroom ba tax suñ boroom di rabb. Rabb nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne moo sàkk te mooy saytu te mooy dundal, coobareem tam di dox ca loolee mu sàkk. Ba bëggoon a firi baatub rabbu mooy nga wax rek la alquran wax ne xaaliqul baariul musawwir, ki nga xam ne mooy xaaliq, nekk al baariwu ci li mu bind, nekk musawwir, kooku mën nga ne mooy rabb. Rabb mooy ki nga xam ne moo sàkk mbir mi, di ko saytu, di ko toppatoo, te coobareem rek di ci dox. Yàlla kon ilaah la. Ilaah nag mooy fi muy wanee ne moom mooy Yàlla. Rabb nag mooy jëmmal moomeelam gi. Rububiyya buñ ko waxee mooy moomeelu suñu borom gi subhaanahu wa taala. Moom ngam ko moom nag, loolu tax itam muy nekk malik. Moo tax ngay jàng ci saaru mujj wi ci alquran, qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi. Foofu gis nga mu tudd fi ilahi naas, ilaah boobu mooy Allah. Wax na itam rabbin naasi, rabbin naas mooy rabbu. Wax na fi it maliki naas. Malik nag bi mu nekkee ilaah di rabbu, loola tax nag mu nekk malik, nga xam ne lépp ci moomeel ak suñu borom subhaanahu wa taala la nekk, ndax moo ko sàkk te coobareem rek moo ciy dox. Su ko defee rububiyya nag kon moom la bëgg a jàngale. Suma rububiyatu aydan taxruju min haasihi sifaati abduha waju, wa hiya qudratun iradatun kada ilmun xayaatun raaci dalika wada, wa kawnu zil jalaali qaadiran murid wa aaliman xayan wa kawnuhu waxid. Loolu bu ko andee rek rabb day daal di feeñ. Mu ne suma rububiyatu, topp rububiyya bi nag moom it taxruju dana génn aydan ba tey min haasihi sifaat ci yile melo. Abduha seenub lim nag wajun 10 lay doon ak benn, ndax andi woon na bi muy jàngale uluhiya fukki melo juróom, bi muy jàngale uluhiya mi ngi andi woon 11 melo. Waaw, 11 melo la andi woon bi muy jàngale uluhiya. Mu des juróom-ñeenti melo. Juróom-ñeenti melo yooyu ci lay feeñale rububiyya, mooy wajun. Waaw, juróom benn la, jiim ñett la, loolu boo ko boolee mooy juróom-ñeent. Waaw, kon nga xam ne melo yu rububiyya yi juróom-ñeent la, melo yu uluhiyya yi nag moo nekkoon 11, te wax na ko ci bind bi nga jàll. Kon mi ngi jàngale melo yu rububiyya muy juróom-ñeenti melo. Ba tey itam nga xam ne rek yi muy génne yépp génnul 20 melo yi ñu waxoon ci njëlbéen ga. 20 melo yi nga xam ne moom ngay saxal jëmmi Yàlla, dara génn ko ci. Kon melo wuñ ci tudd rek boo ko xoolee danga ko fekkaat ci biir 20 melo yi nga xam ne moom la ñu limoon. Mu ne wax yi lool nag bi ci njëkk qudratun mooy kàttan, bi ci topp mooy iraadatun nammeel, mooy liberté coobare, kaza naka noonu ilmun ak xam, xayaatun akuk dund, raaci na nga sàmm, zalika lee ma njëkk a wax, waza ak lii. Loolu boo ko waxee rek dangay gis ne lim na ñeenti melo, muy qudra ak iraada ak xilmu ak xayaat. Ñeenti melo yooyu nag ay maani lañ, seeni maanawiya day ñëw. Qudra nga doole ci qaadirun muy maanawiyaam, iraada nga indi muridun mu nekk maanawiyaam, ilmu nga indi aalim mu nekk maanawiyaam, xayaat nga indi xayyan mu nekk maanawiyaam. Su ko defee mu nekk juróom-ñetti melo.
Kon boo waxee xudra ak iraada ak xilmu ak xayaat muy ñeent di ay maani yi, soo ci boolee seeni maanawiya di daal di nekk juróom-ñetti melo. Juróom-ñett yooyu nag li ko def juróom-ñeent mooy waxidan ji muy daane la bayt wi, muy wa aaliman xayyan wa kawnuhu waxid, mooy Yàlla nekk gum nekk di kenn. Su ko defee su boobaa juróom-ñeenti melo yi day daal di mat. Nee na kon rububiya wax naa ne mooy ki nga xam ne moo amal mbir ba noppi di ko saytu, di ko doxal, coobareem di ca dox. Loolu nag kon mënoo ko wax te doo tudd xudra, ndax xudra mooy kàttan, ndax kàttan ku ko amul du mën a amal. Doo ko mën a wax tam te doo iraada. Iraada mooy kuy dox ci coobaree boppam, nga xam ne amul dara lu koy force ci jëf baa bàyyi. Nga teg ci li ñuy wax ilmu, ndax ilmu kum nekkul ci yow doo mën a amal dara, ndax bala ngaa def dara xam ko. Xayaat nag génnele naa ko, ndax ku dundul moom waxatuñ la. Waaw, kon ñee melo yi mënta ñàkk ci sun borom. Nga indi seeni maanawiya, nga daal ci dolli nekkum nekk kenn. Moo tax mu ne wa kawnu zil jalaali, ak nekk borom màgg gi, qaadiran di ko am kàttan, muridan di ko am coobare mooy liberté, wa aaliman tey ku xam, xayyan tey aji dund, waaye wa kawnuhu ak ku nekkam waxidan di wéet, di kenn, di lenn. Soo ko defee nag loolu mooy juróom-ñeenti melo yi nga xam ne mooy melo yu rububiyya. Ci biir melo yu rububiyya yooyu nag ci lay tibbaat ngir leeral la dëgg-dëgg rububiyya, ndax day indi surutul faa'ili. Moo tax mu ne wa'bud, na nga lim huna fii aydan ba tey surutal faa'ili, sarti aji jëf, mooy li nga xam ne mënta ñàkk nit ki mu nekk ci moom ngir mu mën a def dara, nga xam ne bu nekkul ci nit ki du mën a def dara. Samaani yan muy juróom-ñett, xinda Sanusi, fa imaamu Sanusi al aqili kay aji xel. Te loolu mooy meloy rububi yi rek moom la jëlaat di la ko leeral. Moo tax mu ne ay li ma jiblu ci loolu qudratan mooy kàttan. Kàttan ku nekkul ci moom doo mën a amal. Yàlla nag am na ko ba mat sëkk, ndax inna Allaha wir na ne Yàlla ala kulli shay'in Qadir. Li ci topp mooy li ñuy wax iraada, muy nga am sañ-sañ ci sa bopp, am liberté bi, li nga bëgg a def kenn du la ko tee def, li nga bëgg a bañ a def it kenn mun laa force ci def ko. Loolu nag Yàlla am na ko ba mu doy sëkk, ndax faalun lima yurid. Li ci topp mooy ilmu, ndax ci xam ci ngay mën a defere dara. Yàlla bu xamutoon du ñu mën a sàkk, te Yàlla ko xam la, wallahu bi kulli shay'in alim. Li ci topp mooy xayaat, mooy nga dund ci sa bopp nga am, ndax boo amul mënoo amal. Yàlla alxayyul qayyum la, allahu la ilaha illa hu alxayyul qayyum. Alxayyu mooy aji dund ji nga xam ne qayyum la, mooy dana jonn absentiwul, mi ngi fi, te laa taaxusuhu sinatu wala nawm. Kon yii nii dafa nekk ci Yàlla, moo tax Yàlla nekk rabb, ndax yii kum daje ci yow rek nga mën a sàkk as nga mën a sàkk, nga mën a amal dara. Yii sax boo ko xoolee li ci Yàlla sédd doomu aadama tax na doomu aadama am yu muy feeñal, ndax Yàlla boo xoolee doomu aadama bu ci ne ci sédd na ko ci aslëf, am nga loo am ci as kàttan ak loo am ci ilmu xam, ba noppi yaa def na la ngay dund, daal lay jox tuuti ab sañ-sañ, tax na léeg-léeg nga góorgóorlu rek def dara, nga xam ne daa am aslëf loo am ci kàttan, moo tax nga xam ne nit sax boo amut yi du mën a defal dara. Nit ku dundut kenn waxatu ko, mënu fi amal dara, waaye même nit ki dund sax boo amul daray kàttan mën a amal dara, boo amul daray xam itam du mën a amal dara. Bu nekkee ci jëb ci ñu forcé ko ci mbir, téye ko ci mbir, tëj ko, kon mënut a def dara, amul liberté ci boppam. Kon doomu aadama sax balaa man dara day fekk yi mu am ci yu ndaw yooyu ko Yàlla sédd. Nga xam ne nit sax kon bu amul dara ci xudra ak dara ci xilmu ak xayaat ak iraada du mën a amal dara. Yàlla nag moom moo yii nii, Yàlla nag lu ci ne moom moo ci yor dëgg-dëgg bi, muy kàttan gu yëmul fenn, xam gu yëmul fenn, sañ-sañ bu yëmul fenn, dund gu yëmul fenn. Looloo tax suñu borom sàkk lim sàkk di rabbul alamin. Kon lii mooy suratul faa'ili, mooy sart yi nga xam ne mënut a ñàkk mu nekk ci nit ki, nit ki door a mën a jëmmal dara. Qudratan kàttan, iraada nammeel, ilmu ilman ak xam, xayaatan ak dund. Wa kawnuhu ku nekkam qaadiri kulli mumkinaatin, wa kawnuhu ku nekkam moom suñu borom subhanahu wa taala qaadiri kulli mumkinaat, mooy di am kàttan ci lépp lu mën a nekk pour mu nekkal ko. Mooy Yàlla am na kàttan ci lépp lu mën a doon.
Wa kawnuhu ak nekkam aydan ba tey muridan di aji am liberté, maanaam damaa tudd sifa yi muy indi maani yi muy indi maanawi yi. Damaa tudd ci kaw xudra, iraada, xilmu, xayaat, léegi ne day indi seeni maanawi moo tax mu ne wa kawnuhu qaadira kulli mumkinaat. Liñ jublu wane rek mooy maanawi bi aju ci xudra bi. Daal ne wa kawnuhu aydan muridan di aji am liberté, dafa bëgg indi rek maanawi bi aju ci iraada bi mu tudd foofu. Aaliman tey aji xam mooy maanawi bi aju ci xilmu. Daal ne wa kawnuhu ku nekk xayyan di aji dund mu nekk maanawi bi aju ci xayaat. Su ko defee loolu moo tax juróom-ñetti melo yi ñëw, samaaniya bi mu wax mën a feeñ. Waaw, taala kawe na daa iman ci lu sax. Mu ñëwaat ci loo xam ne moom la ñuy wax sifatul kamal, melo yi nga xam ne nekk gi mu nekk ci Yàlla mooy wane matuk suñu borom gi subhaanahu wa taala. Nga xam ne moom it yu ndaw yi Yàlla sédd nit sax bu ko nit manqué daal di matadi. Mu ne amma sifaatu li kamalillahi fa udidat sittan bil ishtibaahi. Amma sifaatu li kamalillahi, mu ne amma nag sifa yi nga xam ne mooy wane matuk suñu borom gi, fa udidat limeef na ko sittan muy juróom benn bil ishtibaahi ci lu dul lënt. Juróom benn melo la yoo xam ne ñooy wane matuk Yàlla gi. Wax yi moom ba ci njëkk samxun mooy ak dégg, basarun akuk gis, summa kalaamun topp wax. Daal ne mahallati ànd ak la nga xam ne talaazamat taqonte naag moom xindal imaami fa imaamu Sanusi. Li mu bëgg wax rek mooy ànd ak seeni maanawiya, ndax samhu mooy dégg, maanawiya mooy samihun muy ñaar, basarun mooy ak gis, melo yi rek la, maanawiya mooy basirun muy ñett, dégg nga, muy ñeent boo ko mënee. Summa kalaamun, kalaam mooy wax waaye mooy melo yi, nga indi maanawiya mooy mutakallim. Su ko defee ci lay nekk juróom benn sitta yi mu wax day daal di feeñ, ndax samhu basar kalaam ñett la, nga indi seeni maanawiya di ñett muy juróom benn. Fi mu ne ku déggul ñàkk dégg ak manqué la ak matadi la, ñàkk gis tam noonu, ñàkk mën a wax tam noonu. Yàlla nag mi ngi dégg te itam mi ngi gis te itam mi ngi wax ca lam Yàlla ca moom. Moo tax ñetti melo yi ak seeni maanawi bi juróom benn dañuy wane matuk suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne yii Yàlla li yu ndaw yim ci dénk doomu aadama, nga xam ne am nga su lëf ci gis néeg boo ci ne luñ la làqut da nga ko mën a gis, te ku la jeget bu waxee nga dégg, tey léeg-léeg boo bëggee wax mën a wax, yu ndaw yooyu nga ci am Yàlla séddale ko sax tax na nga xaw a nuru ku mat nii. Nga xam ne boo ci manqué woon benn da ngay daal di mat di nii, da ngay dégg wolof naan diw daa laago nii. Fi mu ne laago nit da koy wax ñun ñu miine ko tànk bu laago rek, waaye même ñàkk a gis ak laago la, mooy daa manqué cir rek. Nga xam ne fi ne ndeysaan bu nit ku gumbaa rek fi ne ak mata di daan lay dikk nii, bu tëxee itam ñàkk mën a dégg loolu ak manqué manqué la ci moom. Waaw, bu ñàkkee mën a wax itam ak manqué manqué la ci, nga xam ne nit sax bu ko dalee daal di nekk ak manqué manqué daal di feeñ ci moom. Rawatina kon suñu borom daal ne suñu borom nag yi moom dara dalu ko ci, mi ngi dégg ca dégg gam amee moom, mi ngi gis ca gis gam amee moom, mi ngi wax ca wax gam amee. Kon loolu mooy suratul kamal, mooy sifaatul kamal, mooy yi ñuy wax ne matuk suñu borom gi subhaanahu wa taala.